Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, summa salaatu wassalaam ala man la nabi baada, sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inni sa'altuka qalban xaashi'an mutawaddi'an wa ilman kasiran nafiya lahu. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ziyaare baatu laa ilaha illallahu bi nga xam ne moom lañ doon yëkkati sàng, di ñaan itam yëkkatiku ci ba faw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di rafetlu kàddu yi nga xam ne moom la sang bi jotal sàng, muy Cheikh Moustapha, di ay kàddu yu am solo yoo xam ne ci baat bu nga xam ne moom la ko waxee, muy làkk olof, ñépp mën nañ koo dégg. Mu fàttali ñu wéetu suñu borom gi ci lépp. Wax dëgg Yàlla, delloowaat ñu ci ba kenn ku ci nekk mën a yëg ne li muy wax yaa ngi ci biir. Kon loolu moom lu am solo la. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Te dañuy jël nuyoo bi rek ak ziar bi teg ko ci loxoom. Gannaaw jataay bi mooy bunt bi, mu jotalal ñu ko ci mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi. Di ziare suñu sang yu baax yi, muy sëñ Babou Cissé jóge ba Daaru, ak sëñ Sayed, Cheikh Ibrahima Mangane, ak mboolem kilifa gu fi teew rek te bis bi tax laa jóg. Ñoo ngi lay ziara jàmm, di la ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura ak teraanga ju sax dàkk. Yàlla Yàlla defal ñu ko. Di sant itam ak a bëggee jëwriñ Abdou ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, ay borom pas-pas lañ, comme ni ko sang bi waxee. Te liñ daan ci kar naan ba muy door metti woon na, waaye danga koo muñ ba jàlle ñu, ndax njëlbeen moom chaque jour day sew. Te dafay mel ni li ñu tànt fii oote ko bëgg cee laayante biir ak jaam ñi, fépp fu mu feeñ di gan rek jaaxal aw gaay. Loolu la Cheikh Moussa waxoon, baatin fépp fu mu mas a feeñ jaaxal aw gaay. Moo jaaxaloon waa Màkka ci yonent Yàlla Muhammad ban génne ko Màkka. Moo jaaxaloon waa Mbàkke ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ban génne ko Mbàkke. Kon baatin mësul feeñ fenn te jaaxalul aw gaay. Te ànd nañ ci ak xam ba pare njariñal xam tàbbi ci muy xàmmee, ñu man cee nekk ba tey lu mel nii mën am. Kon amee nañ leen jukkal. Te barab bi moom yaakaar naa nekkuñ fi gan. Kon li maam Seera Faal doon wax, lu yàgg leer, lu yàgg dina leer. Sëñ Keeba, ñoo ngi lay ndokkeel ci kàddu yu am solo yi te am ay tegtal. Képp ku ko dégg te dem di nga am loo yóbbaale, te loolu rek moo am solo. Wax ji moom mu néew ak mu bari mooy nit ki am lu mu yóbbaale, ndax yóbbal dafa am solo. Nit su fekkee dafay jóge ci bërëb jëm si ci bërëb, war na àndaale yóbbal, waaye su bàyyeekoo ci bërëb boobuy dem rek war naa am lu mu yóbbaale encore. Kon nag bërëb yu mel nii ku fi ñëw tey jullit war nga am yóbbalu ak saa taatan ci xol te liggéeyee sa xel.
Ndax Maam Seera Fall dañuy dégg benn nettali mu ne nit ki su bëggee ak dund ak ñoom wala mu noppalu day ànd ak Yàlla ci xolam, waaye ànd ak mbindeef yi ci xelam. Te loolu nag xam-xam moo ko mën a may nit. Muy xam-xam ban? Xam-xam bi gën ci xam-xam yi muy xam-xamu xam Yàlla. Loolu nag lañ fi woote. Su fekkee dañoo wax njariñul xam-xam, dafay mel ni njariñul xam-xam ñépp liñ ko tënkee mooy nga jëfee xam-xam ba. Xam-xam balaa am njariñ dañ koo jëfee. Kon xam-xam bala ngaa xam ne nit ki am na xam-xam, la mu xam daf koo jëfee. Nit nag su bëggee jëf te amul xam-xam, la muy jëf du baax. Moo tax jëf joo gis rek xam-xam moo ciy jiitu. Kon jataay bi jataayu Yàlla la, jataayu laa ilaha illallah la. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu Rasulullah, ci biir jataay bi nga bokk. Loolu nag mooy li sang bi wax, moo dàq parti yi. Laa ilaha illallah mooy kalimatu tawhid, moo dàq lépp, saxal ki nga xam ne moo ñu amal, amee ñu di doxal suñ mbir te kenn fekku ko ca, comme ni ko Cheikh Moussa waxee. Yàlla moom la wooteel ki amal nit ñi, amee leen ba pare di doxal seeni mbir, kooku kenn rek la. Képp ku mënti doon nag ak lu daraja ja rëy rëy rëy, judduwut may ko boppam, daa am ku ko jox. Kooku kan la? Muy sunu borom subhaanahu wa taala. Koo fi gis nag, bàyyiwuma kenn, tur bu mu am, daraja ju mu am, maqaama bu mu am, ka ko defal looloo suñu borom la, te suñu borom du fi jóg. Yàlla moomu nag moo bind jaam ñi, te kenn ku ci nekk na mu noppee ci yow, ndey mënu ko dara, bàyyi mënu ko dara. Kooku nag moo ñu sàkk, wàcce ñu fii ci dénd bi, te leen rek tax mu bind ñu, muy ñu jaamu ko kese, amul leneen. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon suñu wàccee fii, jaamu Yàlla kese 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 moo tax mu wàcce ñu fii. Kon nag naka la nit kiy def ba loolee mu bañ cee échec, dundam lépp di jaamu Yàlla? Faaw mu ñëw ci li ko Yàlla andil ci hadiisu qudsi: fa'rifuuni qabla an ta'buduuni, fa in lam ya'rifuuni fa kayfa ta'buduuni. Xam ma lu jiitu nga jóg di ma jaamu, soo ma xamul ana naka nga may jaamoo. Defe naa lii ustaas yi yépp maase nañ di ko jàngale ne Yàlla moo ne ku ko xamul mënoo koo jaamu. Léegi nag su ko defee ñi nga xam ne dañoo nekk ci turuqu suufi yu di woote suufi ay suufiyanke, dafa am sew-sew boo xam ne loolu lañ ciy xaajale, muy xam-xam bi nga xam ne moom ngay xam sa boroom mi ngay war a jaamu, ak xam-xam bi nga xamee ne ni nga xam ne nii moom la yonent bi jàngalee ni ñuy jaamoo Yàlla ci fiqh. Mu nekk lu nit ñi jaawale, te benn bu ci nekk dafa am njariñ lu ca nekk. Parce que ku bëgg a jaamu Yàlla ci fiqh te demoo jàng ci téere yi ba xam-xam la salaam ak baada salaam, sa jaamu du normal. Waaye ku bëgg a xam Yàlla mi nga xam ne moom la ñu war a jaamu nag, ak saa dafa am foo war a dem nga xam ko pour sa jaamu Yàlla mën koo nangu. Parce que boo ko xamul jaamu bi du am tawhid, te Yàlla jëf ju amul tawhid soxlawul ko. Kon sëriñ daara, ustaas, ñoom seen liggéey mu ngi dox. Moo tax Cheikh Moussa Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Dane oto yu ndaw yépp a ngi daw, waaye oto bu mag bi dafa paan. Oto yu ndaw yépp a ngi daw, waaye oto bu mag bi dafa paan. Te gis nga oto yu ndaw yi bépp benn bu ci taxaw balaa une semaine gaa yi jóg reete ko. Mooy métier yi. Doo jox mukk sa doom ab patron pour mu jàngal ko métier, mu am fa 2 at ñu di ko yónni mënul dara, nga bàyyi ko fa. Kon oto boobu du paan, bu paanee rek ñu wax. Léegi sax métier yi amatul barke, parce que da ngay jël sa doom jox ko nit mu liggéey fa, balaa weer wee delsi ngay xool luñ ko musal, te loolu amutoon bu jëkk. Yow a yóbbu sa doom di ko jox paas aller retour, di ko jox lu muy añee ka reere. Tey patron moo koy ameel, te balaa weer wee dellu si nga bëgg mu ber ko wala mu musal ko dara. Xoola boobu yàkkamti.
Te loolu moom ñu ngi ciy teg suñ bët. Kon oto boobu du paan. Tabax mu ngi dox, ñiy tabax léegi ñoo dàq tabax, téer noonu ba métier yi oto yu ndaw yëpp ngi dox. Mu ne ban oto moo paan? Muy sëriñ bi nekk ci tariixa, judd ci tariixa, ñu ne ko diwee sa maam, way juróom wala maamam wàcc liggéey, mu ñëw doonu taalibe yi te xamul Yàlla, xamul fu mu jëmale gaay Yàlla. Oto boobu nag moo paan. Sëriñ ci tariixa te mënta xam la Yàlla, lan lañ koy toppe? Loolu maa ngi koy laaj képp kuy dégg rajo bi. Ki mu joxe daara ba mu jàng ba mën a bind kaamil, léeg-léeg am ñoo xam ne wattu nañ Alxuraan ba bind kaamil ñëw jox seen waajur. Sëriñ daara ba moom wàcc na. Léegi mu pare joxul àddiyee sëriñ daara, sukkalu ko, raamalu ko, bayalu ko tool, ànd ak xam-xam boobu di ko jaamoo Yàlla ba pare dem ci nit ci tariixa mu sant sant sàngam, mu jox ko boppam, di ko xëyal, di ko gontal, di ko bayal tool, di wuyoo aw santam, di jëkkati àddiyaam di ko jox, te mënut ne kii def na ci man dara. Kon boobu paan na de. Ah, oto boobu moo paan. Sëriñ ci tariixa nañu xool kilifa yi fi fent tariixa yi, ku mel ni Sëñ Tuubaa ni mu ñàkkee ci ñaan ak ni mu yaatalee. Tariixa yëpp dañoo am ay wird, am déet? Tariixa boo dem am na wird, te nit ñi wird lañ gën a ragal, ndax boo nee wird ñu ne day def loo nit wala day xañe wërsëg. Te wird lu lenn lu dul sikkar turu Yàlla, dundale ko sa waxtu, ndax Yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Comme Yàlla nee na binduñu lu ñu jaamu, te sëñ Keeba mii wax na ci biir wax ji ne bu dee Yàlla dana binduma lu nga jaamu, nga jël julli wala woor wala asaka tënk ko ci sa jaamu Yàlla, mënoo cee sax daa iman. Kon wird lu ñuy dundale waxtu la pour bañ koo sànq, ndax li anna kulla nafasatin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjali. Bépp nokki ci waay nee na wurus la wu seer wu feeñul. Waaw, wurus woowu nag nga di ko nokki, di noyyi, di nokki, muy dem di ñëw, yomb ci yow, bàyyiwoo ci xel. Te am na koo xam ne mu ngi fatt, noyyi jafe ko lool. Yow sa noyyi googu ak nokki googu nga di ko feccee, di ko foyee, di ko ree, di ko jëwe, di ko xastee, di ko xool keneen koo xam ne defe nga ne yaa ko gën. Kon yaa ngi neenal sa noyyi. Nga jëlal turu Yàlla tudd ko, moo gën a noppale. Sëñ Tuubaa ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida siwaun intama ila jeylaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwa huma min al axtaabi is kulluhum xattan ala sawaab kulluhum yadduhoo muridina ila taati rabbil harsi haysuma jàlla. Kon turuqu suufi yu lii lañ fay wut, dem ci nit mu xam secret tur wi, jox la ko ci ndigal, nga tudd ko ba sa xol bii set, mu wóolu la, wuññil la secret bi. Du jël tur bi rek naan da koy wax. Yàgg nañu fi di tudd laa ilaha illallah comme ñëpp nekk ay murit, ñii nekk ay tijaan di wasifa, ñii nekk ay xaadir di sikar, di tëgg ay junjung, ñu tudd laa ilaha illallah te liñ ci yëg yëguñu ko woon. Waaye biñ dajee ki ko Yàlla teg ci loxoom matul at ñu yëg gan. Yàlla lu mu bind da koo teg ci ay loxo. Suuf saa ngi nii Yàllaa ko moom, xar yeeg garab yi Yàllaa leen moom, géej géej jéeri ji Yàllaa leen moom. Te loo ci daw wuti ci nit ngay jaar mbaa doo ci jot. Sama tool yi, sama garab gi, sama xar mi, sama suuf si, nita moo am fit, ku ko ëpp fit amul. Mu ngi lijjanti li mu moom te lijjantiwul ki ko moom. Te li mu moom nag jaral na ko tëdd kaso, waaye ki ko moom jaralut ñu mere ko, ndax gore nañ. Xoola place bi Yàlla jox nit ci dénd bi. Wala xad karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum mina tayyibaat wa faddalnaahum ala kasirin mimma xalaqnaa tafdilan. Xoola sa ànda yii ni ñu mel, macha allah. Waaye xoolal li ñuy sol lu muy rafet rafet rafet, boo ko jëlee solal ko benn mbindeef ci mbindeef Yàlla yi bu dul nit, ndax sol gee rafet. Moo tax Sëñ Tuubaa murit yi war nañ koo bàyyi xel. Fa kayfa yansa aw yuxaffilul wara sikra la si xalaqahum wa sawara. Naka ngay fàttee mbaa ngay sàgganee tudd ki la amal ba pare melal la melokaan bii nga mel, ngay tudd kaneen te ku tuddul Yàlla tudd sa morom, tudd sa borom wala tudd sa morom. Nit ñi nag nekk seen ayib bi morom moo leen gënal sikkar tudd Yàlla wiy indi dindi seen ayib. Kon fii jataayu tudd Yàlla la comme ni ko sëriñ bi waxee, waaye da nga koy tudd Dañ la koy xamal, mooy indi xam-xamu xam Yàlla, mooy àgg ci Yàlla. Àgg ci Yàlla nag mooy nangul ay jëf. Nit ñi ñu ngi jëf lu baax saa su ne, waaye nangu gi da cee amul, moo tax fi leen jëf yi war a yóbbu àgg ñu fa. Inna salaata tanhaa anil fahshaa wal munkar. Julli day tere lu ñaaw ak luñ sib, loolu lay tere. Xoola julli kat yi, ndax bàyyi nañ lu ñaaw ak luñ sib. Pourtant julli baax na, niñ koy defee ba léegi noonu la, waaye yow mi koy def, est-ce que baax nga ba pare? Kutiba alaykumu siyaama kama kutiba ala lasina min qablihim la'allakum tattaquuna. Wàccee naa ci yéen koor na ma ko wàcce woon ci ñu leen jiitu, ngir lan? Ngir ragal Yàlla. Yow nga ragal Yàlla ci benn journée, boo ndogoo nekk ci li la Yàlla doon tere, bu weer wi paasee moom nga nekk ka nga doonoon ba weer wi ñëwaat. Te boo wooree lu ne day yàq koor nga ne doo ko def, doo ragal. Pourtant woor de baax na lool sax, te képp ku ko def te mu tegu ci yoon, mu jëlee la ci bërëb yóbbu la ci bërëb. Fay nga ay millions dem mag, pourtant laa ilaha illallah day tawaaf xol. Alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Nit dem na ba Màkka ñëw te aju xolam ci Yàlla. Cheikh Moussa ànd ak ñun ne sama mbir ajuma ko ci ku dul Yàlla. Aju ci Yàlla mooy aj Màkka. Waaye dem Màkka ñëw aju ci yeneen bagage yoo xam ne ca ngay nekk di ko toroxlu, doy loo woo Yàlla. Saw tur soppeeku na de, waaye ndax sa jikko soppeeku na? Kon nag jëf ji baax na, waaye yow dañ laa ubbeegul. Te yeneen bi nga xam ne mooy suñu kasaa imaam, lépp loo xam ne nii dañ koy def ci moom lañ koy royee. Bala moo jëfe yooyu yëpp am na fu suñu borom jaar ak moom ca xaarul Xiraa. Am de tadabbur la fa doon def, di tudd Yàlla ak a settantal. Fa la ko Jibril fekk, defal ko opération boobu ñuy nettali, dindi lumb ci moom boo xam ne nee nañ bu ko faatuwaale woon daraam du yéwén. Lumb boobu kuy dund mu ngi ci yow. Moo tax saa yu xol bi yëngutoo rek nga nekk mala, mën ngaa rey nit, bu dalee nga rus. Loolu nag la laa ilaaha illaa di raxas ci sëriñ bu mat sëriñ, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, sëriñ bu mat sëriñ yamhu anil qalbi raynan xat yu danisuhu mahwal muxaasili an saw bi najasaati. Sëriñ bu mat sëriñ ni jonga ma di tiime mbalaan moo xam ne dafa am sobe ba mën a jaamu Yàlla ci fiq. Sëriñ bu mat sëriñ noonu lay jàppe xolub jaam ab taalibeem, fóot ko ba mën a jaamu Yàlla ci baatin. Ndax yéere bu am sobe mënta jaamu Yàlla ci fiq, dañ koy laabal. Waaye xol bu am sobe nag, pourtant xol day am sobe. Te chaque jour ñu misaal ko li nga xam ne nii moom la ñuy dindi ci gàtt bi, buñ ko lewetalee benn liquide lay doon boo xam ne dañ koy dindi, ndax bu laalee yàpp yaram bi dafay yàqu. Loolee mooy cëru mala ci nit. Su yëngoo rek nga def loo xam ne nii daanaka jëfu mala lay doon. Loolee nag la laa ilaaha illaa di raxas ba nga am xulluq bi nga xam ne moom la akasa yonent bi bëgg ñu mel ko, parce que noonu la ko Yàlla defaloon ba taggee ko wa innaka laxalaa xuluqin asiim. Te Sëñ Tuubaa lan la wax? Wahab lanaa makaarima axlaaqi maha tahabubi bilaa siqaaqi. Kon makaarima axlaaq julli taxul am ko de, or taxul am ko de, asaka taxul am ko de, dem Makka taxul am ko de. Teewul am ko nag, waaye bala nga ko cee am dañ laa ubbi ba pare. Parce que suñ cee wax loolu rek, ki gàtt xel day defe ne ñun dañuy saboote jëf jooju, te dañ koy jëf comme nit ñi. Waaye nag dañoo dem ba buñ ko jëfee duñ ci am sikki sàkka, daf ñuy leer. Leer googu mu ñuy leer nag, te itam ñu amal nit ñi yërmande, ndax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Looloo tax ñuy akasa def tàllal di jottali jaami Yàlla yi, pour kenn ku ci ne nga xam ne sa mbir balaa yéwén Yàlla di ko nangu, da nga war a xam. Ndax Sëñ Tuubaa li mu wax dafa leer de, lam yanhuni sajrun wala waidu wa umri ilal jinaani xiidu. Yàlla mësuma tëkku, mësuma jàjj, sama dund ba aljana la wax, feet la. Kon naka la ñuy dem ba tàbbi ci feet googu nga xam ne suñu lépp ak saa mbégte lay doon, suñu lépp jàmm lay doon, salaam lay doon, duñu tooñ, duñu fayu, duñu mer, Du ñu xëccoo. Loolu nit kee koy man, nit ki du barab bi nit ki ne. Nit kooku nag la ñuy defar ba mu yóbbaale moom ay cëram. Te boo bëggee defar nit nag, xol bi ngay defar. Sëñ Tuubaa lu mu wax? Alxalbu kal maaliku fil ahdaa yi mahma yamilu tamilu ma atidaa yi. Xol mu ngi mel ni buur ci cër yi, fu mu jeng aw rek cër yëpp day jeng ànd ak moom. Mu ne fa ontur nem namm nga al islaaha nga yéwénal al awsaala cër yi li wat man ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne al ixdaa u noon yi xam aha not na leen fa aslihal xalba. Na nga raas sa xol bilaa tanniis ci lu dul tilim xattaa tura ba ngay gis billaahi ci Yàlla sa tanniis ngay boroomu dal. Ku gis Yàlla mu fees sa bët, dara dootul sa bët, dara dootul rëy ba baj baji loola, dara dootul ak saa metti ba ngay saalit. Déedéet, da ngay nekk ku dal, ku toog ci li la Yàlla soxlaa. Kon xol mooy buuru cër yi. Li la koy xamal, nit mën na yor ay noppam nekk ci jotaay bu mel nii, xolam am fu mu voyagé ak xelam, moom liñ doon wax xamu ci dara, pourtant mi ngi ay noppam. Kon nekk ca nopp ak dégg du benn de, parce que dégg dina fi jóge bàyyi fi nopp te nit jëmm na fi, gis dina fi jóge bàyyi fi bët te jëmm na fi, am déet, dox dina fi jóge bàyyi fi tànk te jëmm na fi. Kon kooku nekk ci biir nag, kooku la Yàlla waxaloon démb ci alamul arwaax te alastu bi rabbikum, mu d'accord, mu bind jëmm dugal ko ci, defal ko ay organe, yokk ko, wàcce ko ci planète bii, defal ko fi mbooleem teraanga, moom mu bew. Léegi soxlaatul ki ko, waaye liñ ko la soxlaal. Ki ko defal loolu yëpp yitteelatu ko, waaye liñ ko defal moom la yitteel, moo ko yitteel. Moo tax dañoo mel ni, na ma Yàlla jégal, dañoo xaw a bew. Ba pare dañoo gëm la leen lu dul Yàlla, ba pare di suyee ne Yàlla lañ gëm. Barki démb maa ngi koy wax sama benn waay, dafa ñëw, xam naa am na lu mu def loo xam ne yaakaaran na ñu rëkk ci ndiggam. Mu am ci ñoo xam ne foofu la dem, mooy li Seex Musaa wax, moroom yi ngeen di dem di làqu, kenn ku nekk mu nga lu ko jaaxal. Mu dem ci waa ji, waa ji defal ko ay bagage, kenn tëju ko. Mu ñëw ci man ne ma sëriñ am na, sëriñ am na de. Ma ne ko Yàlla nag amul, moom fàtte na Yàlla. Sëriñ am na de. Ma ne ko Yàlla nag moom amul. Te xool yu sew sewaan yi ci lañ ne. Dañoo mel ni Yàlla moom dañ koo jël génne ko ci suñu dund. Boo nekkee ci jataay di wax Yàlla mu bari sax day déranger nit ñi. Te bu nekkee jataayu pagaay la, jataayu coow, jataayu tuq si ngalam, kenn du dem, ku nekk la nga gën a bëgg ngay sol, ba pare da ngay bëgg ñu filmer la. Loolu yëpp ku ko andi muy noon bi nga xam ne mooy suñu noon, ñun duñu ay noon, muy sayaatiin, ins wal jinn. Te li koy dàq, te Sëñ Tuubaa wax ko, mooy laa ilaaha illallah. Amul benn ngànnaay boo xam ne mën na dàq seytaane ci lu siiw lu mu xam moom, lu dul tudd baatu laa ilaaha illallah. Du turu ndeyu kenn, du turu baayu kenn. Laam bu njëkk ga ba al saqeer ga ko tëj dafa dégager lépp, saxal Allahu. Kon boobu baat lañ fiy waxtaane. Ki nga xamee ne nii nag moo ñu ci jottali, moom la ko Yàlla teg ci ay loxoom, comme ni mu ko tegee woon ci loxoy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, comme ni mu ko tegee woon ci Cheikh Tidiane, comme ni mu ko tegee woon ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, comme ni mu ko tegee woon ci seen kilifa, te jottali leen ko mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ku ko jël nii rek di ko wax, mën nga cee bañ a am li nit ñi am, waaye ku jaar ci ki ko Yàlla jox, balaa ren di déwén nga yëg loo xam ne mësu koo yëg, te doone kenn mu ko yëgal, parce que ki la ko yëgal moo la gën a jige sa bopp. Xam nga nit, wallaay nit war ta fàtte Yàlla. Yàlla mi ne la maa la gën a jige sa buumu xol, taawul la sa poids, ba noo toll doo yëg sa poids. Boo jëleen xaaju sa poids, balaa ngoon a jot nga ne damaa diis, génne ko. Nit day pesé 80 kilos. Léeg-léeg nga gis mbër moo xam ne, tooñu ma, damay leeral rek, day am 100 et quelques kilos, di flexionner, di appuyer avant, di def lépp, di tëdd ak poids, di jóg, di daw ay kilomètres par jour, te du yëg poids boobu. Ku ko téye? Kenn ku ci nekk ci ñun sa poids ku la ko téye ba keroog ngay tëdd.
Boo jógee taxaw ku la ne téye ba daanu woo, te boo sampee xeej ci kaw nii teg ko nii comme ni nit di taxawee te gasoo ko mu daanu, kan moo la téye? Te turi Yàlla yi moom defe naa ne xarit bokk na ci de. Xarit inni aqrabu ilayhi min hablil warid, maa la gën a jige sa bu mu xol. Barit amul ci asmaa usna, sori Yàlla newul dama sori, waaye xarit ci la bokk. Ki la jige nag ba téel la sa lépp, ñu ne la kii dañ koo war a xam, ngay sikki sàkk dañ koy xam wala duñ koy xam. Ñi nga xam ne ñoo la ko doon wax di ci bëgg am 15 at, te ba léegi boo gisee seen ak njub yokku, seen ak jaamu Yàlla yokku, seen ak nangoo liggéey yokku, seen ak respecté ci mbindeefi Yàlla yi yokku, nga xam ne kon ñii kiñ àndal naxut leen. Te it li ma déggee ñu joxe ko thème bi, njariñul xam-xam, dafay mel ni ñoom dañ koo confirmer, parce que xam-xam bii ñu xam am nañu ko xam, bu ñu woote woon seeni mbokk yi ñu dëkkal duñ ñëw. Waaye yow mi ko xam ba pare nekk ci sa biir mbokk, ànd ak Yàlla ci sa xol ba doo ko bokkaale, ànd ak ñoom ci seen xel ba kenn ku ci nekk doo ko xeeb, nga def ko am nawle ba boo wootee mu ñëw, bu wootee nga ñëw. Loolu mooy njëriñu li ñu xam. Sëñ Modou Moustapha mu baax ma dafa waxoon ne Yàlla suñu borom li muy maye mën a maye mën a maye mën a maye, mayul benn jaam xeeb sab nawle mu wekk la. Nit ki loo am ci àdduna, bu dee xam-xam, bu dee am-am, da nga koo war a toroxloo jaamoo ko Yàlla, mais du étiquette booy takk ne nit ñi yaa leen gën wala nga leen di saaga wala nga leen di xas. Dangaa war a ñëw kay nekk mbindaanu nit ñi. Sayyidul xawmi xaadimuhum la yonent bi wax ci hadiis. Sëñ Tuubaa ne wa ahrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Du ñoo ñooy suñu royuwaay. Wa ahrina, Yàlla ñu xiir, yaa rabbana, yow suñu borom, bil xidma ci liggéey, lil muslimina ñeel jullit yëpp, wa rahma ak yërëm leen. Kon njariñal ki xam mooy defar, njariñal ki xam mooy defar xaalam bi. Lépp luy yàqu waru koo fekke, bu dee ab diggante la, bu dee suuf la, bu dee lépp luy yàqu rek waru koo fekke, dafa war a defar parce que moom moo xam. Mag ñi diggante buy yàqu ñoo ci gaawoon, waaye fi mu nekk da ngay gis diggante buy kalkali, nit ay jaar fee boyal ko ba pare bu jàkk ji wootee mooy ñëw. Te gis nga mag ñi ñuy tiitaroo naan mag ñi, mag ñi, mag ñi maguñu Yàlla, te fi lañ fekk Yàlla, te bi ñuy xam li ñu nekkoon di ko dundee ba nekk ñoo xam ne nii nit ñi dañ leen a naw di leen topp, boobu ay ndaw lañ woon, ay ndaw lañ woon. Ah, bu ñuy wax sëñ Tuubaa bi muy taalif ay Masaalikul Jinaan ak yenn xasida yi mi ngi am ñaata? Ay 18 ans. Léegi yow boo nee Yàlla ñu ne xale nga, te boo bëggee caaxaan ñu ne xale koy def, boo bëggee sëy ñu ne xale, boo bëggee takk soxna ñu ne xale, boo bëggee wut employé ñu ne xale, boo dee jaamu Yàlla ñu ne mag. Xoola place yi ñuy jaamoo Yàlla, li ci ëpp boo fa demee ay mag yoo xam ne kenn soxlaatu leen nga fay fekk. Boo demee ba yow amatoo taar, boo demee ci jotaay bu ñuy foyee ñu lay ree. Boo wuti woon, boo du deman ci àll bii ne da ngay wuti soxna, boo waxee ab xale mu ree la, bu dee jigéen boo waxee ab xale yi da lay ree. Yow lu la dese? Na nga ne da ngay dem ci Yàlla, Yàlla nag nee na soxlawu la, fi la ñëpp soxlaa, foofu la la Yàlla soxlaa. Kon nañu jaay suñu ndaw jublu ci suñu boroom. Képp ku jël sa ndaw jox ko sa boroom, boo màggatee suñu boroom nee na moo lay teel sa mag. Moo tax see Idrissa Diouf, Yàlla gudd fan tëwér, daana ko wax, nee na mag moo romb ci mbedd mu naan mas na taa bu ko jox, mas naa taa ba mu taa da koo foye. Kenn du jox Yàlla sa ndaw di màggat di tàllal ay mbuus di yolwaan mukk ci àdduna. Kon nag ndaw ñi nañu góorgóorlu, lépp lépp ci àdduna ñun la soxla, waaye Yàlla noonu la ñu soxlaa, te ñun ñooy doon magu ëllëg. Kon nañ buur jëm ci suñu boroom te xam ne moo ñu sàkk, moo ñu moom, moo ñu fi andi, liñ fiy ñam moo ñu ko ameel, mu néew wala mu bari jarul ñaaw. Lu waay bari la bari la bari le, amal 50 kër ba di ko tiitaroo ngir bëgg foo dem rek ñu ne kilifa gi ñëw na, benn kër nga ciy fanaan, feesoo cib néeg, feesoo cib lal, boo nelawee fàtte ko, boo dee ñàkk ko.
Nit lenn la fi am lu sax muy borom, leneen lu dul moom dañ ko koo dénk, te dina ko ñàkk, dina ko fi bàyyi mbaa loolu bàyyi ko fi, te it am na danger bu ci ne Yàlla dina ko saytu. Lu taxan ma jox la ko, bi ma la ko joxee ndax foo ko def, yooyu yëpp ak a jar a sóoraale. Pourtant nit ñi sóoraale wuñ loolu, nañ am rek, nuñ amee baax na. Te loolu yëpp li ko indi mooy ñàkk a xam. Ñàkk a xam nag Cheikh Moussa dafa wax ne du aw saaga, boo nee xamadi du aw saaga, mooy ku xamut. Moo tax ñu ne gune du réew, day xamadi, waaye mag mooy réew. Gune nag dañ ko war a xamal, waaye su fi fekkee mag moo xam ne lam koy nettali ci ndawam lépp rafetul, gune googu day defe ne loolu mooy sax. Waaye gune goo xam ne dafay fekk mag ñoo xam ne liñ koy wax lépp ci seen ak ndaw lu baax la, mu di leen roy, mu ne gune googu dafay nekk bu ëllëgee ndaw lu ko fi fekk mën a baax. Kon nag fii li fi ne mooy woo ndaw tarbiya ko, mooy yar ko ci jëmmam ak ci ruuxam. Tarbiyatu ruuxu dafa am, moom la ñuy sikkarloo, di la wax nii ngay toogee, nii ngay waxee kilifa, nii ngay wormaale mag, di la yar, di la teete, di la sikkarloo turu Yàlla, ba haka saa sa ruu man di leeru Yàlla. Ñu leeral la sa digganteeg sa borom, ba pare génn sa digganteeg sa borom, nga jaamu Yàlla, sëriñ bi jaamu Yàlla, ku dee Yàlla fay. Diggante nit ak jaam kenn xaju fa. Ku la fi dig dara ne la ëllëg yomal xiyaam ay nax la, doo doon keneen, du doon keneen, te doo leen bokk pap. Ku nekk nga doonan ngay doon, te fa la ñu jëm, lu fa waaye am du la doy, ab dawantee fa am. Sëñ Tuubaa misaal nañu ko, nit ñey naxante, dem na ëllëg yomal xiyaam ñaara fa am, mawu ak fuuyu. Maw Yàlla won nañu ko ci mbëtt. Mbëtt bu nawet bi dee jeex, ay xeer lay dem ak ay jànni gas yi, lekk ba suur dem ci lëm tëdd. Noor bi yëpp day xiif. Cuuju ginaar mooy fuuyu, bu fanaanee ci laafu yaayam, bu xëyee forab gunóor, njaboot gépp ay feeram buñ ko toppee da leen doon ginnaaw daw li jënti ko door a ñëwaat bokk ak ñoom. Kenn du fa doyal dara. Kon nag kenn ku ci nekk la nga yóbbu fii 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 nga koy jëlee. Sëñ Tuubaa dane aqastu min dunya usaadalil jinaan wan xaadali hawa wali safal janaan. Jàpp naa sama yóbbal fii ci àdduna jëm aljana. Wan xaadali hawa wali safal janaan, yóbbal boobu moo ma wommatal bànneex boo xam ne du dog, waaye moo sellal sama xol, wali safal janaan. Kon lii nga xam ne nii mooy xam-xamu xam Yàlla, àgg ci Yàlla, moom la tariixa yépp woote. Sëñ Tuubaa bi muy feeñ ci Sénégal naan lislaam gàddaay na, fekk ñuy julee ko war ak asaka dem mag, ñépp dañ doon kii li muy woote, dañ koo gaafalal, jiñ nañ ko fi dof, jiñ nañ ko fi ku nunguut a liggéey, waaye fan la mujj? Maam Seera Faal Baabul Muridina bi muy topp Sëriñ Tuubaa ci laxasaayu, fekk na fa ay góor ñuy jàng di jël bind, waaye bi mu dikkee lu mu laaj, dafa laaj Yàlla ba xam ne am na fi mu door a jaayante, ñu jox ko Yàlla ju mat sëkk, mu toppe kilifaam noo xam ne nag nit mësu koo toppe kilifa ba am li mu am. Kon loolee liñ ciy joxe misaal mooy diggante taalibe bi ak sëriñ bi. Képp ku sukk ci sëriñ, taalibe nga. Sëriñ bi toog sëriñ la, yow paan nga, sëriñ bi robinet la. Daf la war a xellil nga duy ba fees, da nga war a dem li nga duy nga jariñoo ko yàgg sa njaboot. Kon Cheikh Moussa lii la dikk pour leeral, dafa ñëw ne damay dàqarle sariatu ak islam, ndax dañ leen a boole te bokkuñu. L'islam moo mag sariya. L'islam moo tàmbalee ci suñu maam Adama ba ci sallallahu alayhi wa sallam, muy xatmu nubuwa ba wiraasa ñëw. L'islam bu Yàlla mas a jox nit nag boole na ko sariyaatoom. Moo tax Cheikh Moussa ne sariya Adama bokkut ak akasa boo xam ne ni mooy Siisa wala Daawuda wala bu Seydina Mohamed. Mais kenn ku ci nekk amoon nga l'islam muy service, waaye amoon nga sariya muy loi booy àtte woo ci fiq. L'islam mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nga def jullit. Kenn sañatu laa yéefarloo, Boo xëyee wax ko faatu te tisbaar jotagul te nga di yéefar, julli te dee, te dee na ci lislaam. Pourtant julli wut, woorul, asaka wul, dem màkk. Boo seetee baat yi ba pare ñu ne la yonent bii la Yàlla yónni nag, yonent bii dafa am Yàlla da koy riñaane, am lu mu ko jox pour jullit yi di ko jëfee, di ko jaamoo Yàlla, muy sariya. Nga ne kon dama koy appliquer, nga appliquer sariya. Waaye l'islam mooy laa ilaha illallah. Yonent bu Yàlla mës a yónni l'islam la la jox, te loolu la wax yonent Yàlla Muhammad: wa ma arsalna min qablika min rasulin ila nuha ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata li zikriya. Yebalu woon benn yonent lu la jiitu yow yonent Yàlla Muhammad, lu dul dama ko wax yu laa ilaha illallah, ne ko jaamu ma ba pare taxawal julli ngir nga tudd ma, aqimi salata li zikriya. Kon ku Yàlla mës a yónni laa ilaha illallah la jox, waaye nag laaj ko ba ngay laaj ca nga koy waxee. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Kon yonent Yàlla Muhammad bu ko Yàlla yónni woon ci arab, mu ñëw wax laa ilaha illa ci olof, duñ dégg lu muy wax. Moo tax mu wax ne laa ilaha illallah. Arab yi bañ ko xoolee te amoon ay Yàlla yeneen yuñ teg, dañ ne kii li muy wax suñ ko fi bàyyee lii ñu gëm day dégagé wu. Moo tax ñu contre ko, waaye xam na ne la muy wax dëgg la. Dara nekk fi dul Yàlla, benn Yàlla képp am, muy tawhid. Loolu lañ doon bañ ba léegi nag, ñi ko doon bañ ñu ngi fi. Saa yoo taxawee ne laa ilaha illallah, kenn amul, Yàlla kese am, ku dul Yàlla jaam nga, ñu ne sëñ diw nga xeeb wala kii Yàlla Yàlla la. Sëñ diw bu laa ngeen Yàlla xeebu, Yàlla ku fu an ahad la. Moo tax Cheikh Moussa li mu wax sax ñun waxaguñ. Fii la ñëw nit ñi naan bu neexee Yàlla ak diw, mu ne ku ko wax wax nga araam. Bu neexee sëñ Touba sëriñam de, waaye dane bu neexee Yàlla ak sëñ Touba sax kenn waru koo wax. Bu neexee Yàlla ak Cheikh Tidiane kenn waru koo wax. Bu neexee Yàlla ak El Hadj Malick ku mu mënti doon kenn waru koo wax. Ku ko wax wax nga araam, réere Yàlla la. Yàlla coppaaculi la, kilifa la, amul ànd dendandoo, te buy def du tàggu kenn. Amalam nga ak doxalam nga sëriñ yëpp kenn fekk ko ci. Mu ne kay ñaanal Yàlla te nag dagaan ko ci barke bu la soob. Tawasul moom am na waaw, waaye ñaan sëñ bi te nañ déglu rajo yi nag. Li may wax nii ay magane ci tànt bi. Yàlla sëñ diw faj aajo yi, Yàlla sëñ diw maye nangam, Yàlla sëñ diw maye nangam, waaye Yàlla moom lu nekk ci loxoom. Yow kay ñaanal sa borom te dagaan ko ci darajaay sëñ diw, bul bokkaale Yàlla. Cheikh Moussa tawhid la woote de, te la mu wax mooy dëgg tey, mooy dëgg suba. Sëriñ boo mën a dem ci moom ne ko ñaanal ma, day tàllal loxoom. Ku muy tàllal moo xoo ko may ma de, ñaanal ma, ku muy ñaan du Yàlla. Da nga am ci moom yaakaar rek, defe ne moo la gën a jege Yàlla, nga doxale ko sa digg ak Yàlla, def tawasul ci moom. Waaye du maye, amul lu maye, day ñaan. Yàlla moomu nag ne fenn di amal tey doxal, andi fi ñëpp di leen fi jële te teewul muy Yàlla. Kooku moo ne nañ ko xam, ku ko xamut mënoo koo jaamu ak loo réeree kaala na la ab yonent jur. Yàlla amul kersa, Yàlla amul mbokk. Gis nga suratul Ixlaas moo defar lislaam yëpp. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul waxal yow Muhammad, huwa moom Yàlla, ahad kenn la, ahad kenn la. Allahu Yàlla samad mooy ki ñëpp jublu ci aajo, ku mu fajul sa aajo, sa aajo du faj. Lam yalid jur kenn, walam yulad kenn juru, walam yakun nekkul lahu ñeel ko kufuwan ab nawle kuy dend ak moom. Ahad kenn la ci nguuram bi. Yàlla bu amoon ndey wala baay kon tuuma yi gën a bari, maanaam bu jural mbaa ñu jur ko ak sentiment bi am ci jur ak njureel. Kon tey bu naree def dara sax ak njabootam diisoo ci moom. Gis nga kilifa gu dëgg feeñ ci këram, ak njabootam woo ko convaincre ko ci lu dul dëgg mu nangu, parce que laa ilaha illallah. Yàlla daa jurut waaye am na lépp. Lasta bi walidin wa lasta bi walad yaa rabbi kullu walidin wa ma walad. Yàlla liy jur ak lim jur yëpp moo ko moom. Daa jurut nag. Lam yalit moo tax aarif ba nam ko firee mooy dëgg. Lam yalit du jurut, mooy lam yalit dara ju génnut ci moom, walam yuulat te moom génnut ci dara. Lu génn ci Yàlla taxaw fee, nekkoo ci biir Yàlla am na. Lu Yàlla génn lu cay des, Yàlla rek a fi ne. Gis nga wax ko nag ak xam ko du benn. Xam ko Ak nangu ko du benn. Nit ñi fi nekk bala ñu ne Yàllaa ci des, dañuy dem ba tële ne Yàllaa ci des, nañ ko bàyyi Yàlla. Waaye mbir ñëw rek nga delloo ko ci Yàlla ak a jafe, te loolu la Yàlla soxla, muy tawhiid. Li koy maye nag mooy li sëriñ bi wax, moo ngi génnee ci maarifatu billaahi. Te ngën ci xam, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne mooy tawhiid. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhiidu rabbina ala ittifaaqi, wa ba'duhu tafsirul quran summa hadiisu xaara wa dayman. Ngën ci xam-xam Sëriñ Tuubaa de mooy tawhiid, mooy wéetal Yàlla. Doo def kenn Yàlla ku dul Yàlla, kenn doo dem ci moom di ko fajloo aajo lu dul Yàlla. Lii nag moo jafe, moo tax maa mën yi rek la ñuy wax, lu mën ak ku ko mënal. Kon lii moo tax ñu tànt tànt bi. Li muy jariñ nag mooy doo def kenn borom ku Yàlla. Ku Yàlla bind nag daraja ju mu ko jox di nga ko ko nangul, parce que ku xam Yàlla am tawhid doo weddi may, parce que boo weddee may bu Yàlla may nit, Yàlla nga weddi. Xam nga taxaw naan Yàlla amut, loolu nit ñi weesu nañ ko. Waaye nit dina weddi Yàlla nekk yéefar ci journée bi te du ko yëg. Iñaan Yàlla may nit xiiwal gu dul jeex nga iñaane ko ko, ko weddi, weddi nga Yàlla di. Ah, Yàlla baaxal nit mu gën la fop ba nga xam ko, nga bëgg ci tuskare ci sa xol bii tey jullee ko war ak asaka dem ko ko weddi. Ah, xam nga ne fii jamono toll nit dootu taxaw naan Yàlla amatul, waaye nit ñaa ngi weddi Yàlla nekk yéefar ba pare di jullee ko woor. Kon nag nañ ko moytu te nangu may Yàlla yi. Xam Yàlla du tee Yàlla. Sëñ Tuubaa li wax dafa leer, boo bëggee mucc da ngay ragal Yàlla, ragal ko ragal Yàlla, ragal ko ragalul Yàlla. Gis nga ci ragalul Yàlla dooleem jam yor ak sañ-sañ ba ku ko jox, boo ko ragalul te jox ko cër, Yàlla da lay seetaan ak moom mu duma la te kenn du la àtte. Kon ku am ay may du weddi may. Bépp may gu Yàlla may aw wàllu wala ab yonent nangul nañ la ko te dañuy taas ci sa barke, waaye defuñu kenn borom kur Yàlla. Kon wax ji mu ngi gudd te daanaka boo téye micro bi li ubbeeku ci yow day bëri, dina bëri ay jaaxle jaaxle, am nañ yéene lool, mais xam-xam bi matewu ko. Waaye nag comme ay ndaw lañ te kilifa gi borom xam-xam la, bu ñu jiitalee lépp lu yàqu rek bu mag ñi dikkee dinañ ko defar. Ñun moom dañoo nekk ay Baay Faal yu bariwul xam-xam rek, waaye kilifa yaa ngi fii te am nañu xam-xam, am nañu dal, fekke nañ jamonoy Cheikh Moussa. Kon suñ ñu jiitalee lépp lu des loo xam ne lu ñu yàqale dinañ ko defar, lépp loo xam ne dañ caa war a àgg te jotuñu ca ñoom dinañ ko defar. Kon jotaay bi jaar na yoon, ñoo ngi tuub tey jégalu bu ma.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am.